Salaam sama gars yi, maa ngi leen di ziar bu wér, di leen jaajëfal. Bon, tey nag vidéo bi moom dañ koy def spécialement pour tontu Choco No Stress. Nekk na nit koo xamante nii ñun duñ ko nawloo, surtout boo nekkee ci Europe, parce que da ngay xam ne ñii nii li yàq deru nit ku ñuul ci dëkk bi nii ñoom ñoo ko waral. Parce que da nga leen di dégg ñu naan laan fii doo liggéey, da ngay toog ñu lay fay ngay lekk di naan. Maanaam dañuy déprécier valeur u africain ci Europe gi. Moo tax Éric Zemmour di ñu wax lu ñuy war a wax, moo tax keneen ak keneen duñ ñu mën a bëgg, parce que à chaque fois boo leen déggee ñuy am benn haine bi si ñun à cause de ces genres de personnes moo tax. Parce que nee nañ dañuy dund ñu leen di jox ñuy lekk, ñu leen di jox ñuy naan. En plus il montre dans une vidéo que ne moom dafa am ba ne day saraxe, te moom dañ koy sarax, ay allocation sociale lay dundee, day toog ci këram ñu koy fay, day feebar ñu koy faju. Te loolu yëpp ce sont des honnêtes gens yoo xamante ni ñoo nekk biir Europe, que muy les Africains, que muy certaines personnes yoo xamante ni maanaam ils sont dignes di liggéey normalement. Ñoom ñooy liggéey tey di cotiser pour ñi nga xam ne amul ñu leen di faj. Moom ci loolu lay dund. Ba pare mu naan damay am ay revenu TikTok mooy fay wala affaire yooyu noonu. Parce que fii boo fi nekkee amoo métier, boo jógee Sénégal ngay wax naan yaraax nga jógee, ñun xam nañ lépp, xam nañ li am ci town bi. Ñii sonnoon démb ñooy ñëw tey di wanewu, di takk ay verre, ay Versace yu kenn xamul. Boo amulee nag da ngay bëgg di wanewu, mooy genre ñooñu noonu, genre Choco No Stress, genre Adamo gi bëri nday wax, rëy làmmiñ. À chaque fois boo leen déggee rek da nga leen di dégg ci situation yoo xamante ni nii c'est pour faire du buzz. Li Mollah Morgun di défendre. Et puis man j'aimerais bien savoir depuis quand Canada nekk biir Europe. Am na ñoo xamante ni bu ñuy wax kenn waru leen déglu, ay mbalit lañ, comme Mollah Morgun ni mu koy waxee, ay mbalit lañ. Ci mbalit rek lañu sët, sama sëkk lañu jekk en fait. Mais boo leen déggee tey jii ñuy wax, boo leen déggee tey tubaab mënul bëgg nit ku ñuul ci dëkk bi fii nii, c'est juste que genre personnes yi ñoom ñoo tax, genre personnes yi ñoom ñoo tax. Parce que ñoom du ñu liggéey, dañuy wër ci temps bi di taxawaalu, di jaay drogue, di def lu nekk. Léegi en même temps ñoom ñooñu noonu ñooy jël, ñooy ramasser yi nekk ci mbedd mi di ko yóbbu Afrique, maanaam di am double revenu. Te loolu nit moo ko mënul accepter. Tey jii boo nekkee ak sa propre frère mu nekk ci kër gi, chaque jour ngay liggéey yi di wàcc di ko jox muy dund di yàq, buy bu 2 jours 3 jours di nga ne ko hey saa yi dama ci loo jàpp. Parfois il faut tamit nga jàppe sa bopp comme nit ñi, te ñoom li ñuy def nii dafa yomb trop. Nekk ci réseaux sociaux yi, nekk ci kii yi di am xaalis, di wax, di saaga, c'est très facile, c'est très facile. Ñëpp mën nañ ko def, mais dafa am loo xamante ni jomb jomb la, sa yarin la, sa yarin wi la. Parce que tey bu fekkee da nga nekk Sénégal, say waajur yar la, dugal la école, jàngal la, xamal la lan moo baax, lan moo bon, lan nga war a def, maanaam jàngal la esprit fighting. Mais boo ñëwee Europe doo sonn. Boo ñëwee Europe ils vont te respecter, parce que dañuy xam ne kii nii li ñu war a def ci moom def nañ ko ci moom. Mais boo jógee boo nekkee Sénégal taxawaalu, topp ci xale yu jigéen yi, nekk ci théâtre yi, nekk ci loo xamante ni daal amul dara loo xamante ni maanaam fulal la, dina fulal doomu aadama. Yow nga nekk ci, amoo métier, amoo dara, nga ñëw Europe fii ne da ngay ñëw pour amoo diplôme, amoo rien. Mais boo ñëwee looy def? Tu ne peux pas travailler. Boo paree nga naan damay toog di kii, da nga mënul, tu ne peux rien faire. Te nit moom bu mënulee kenn du ko jox dara, parce que bu ñu la joxee bu ñu la dugalee ci entreprise, entreprise bi day daanu. Lan nga fa mën? Ay fomp fobeere, loolu rek nga mën ci entreprise yi. Moo tax ñu naan gars yi ñi nekk Sénégal wala affaire yooyu, même bu fekkee ne jàngoo leen yenn jàng yi, ut leen formation bu dëgër, ut leen formation bu dëgër, muy tôlier, muy maçon, muy carreleur, muy ak nu mu mënti doon, ut leen ko mu dëgër, ngeen xam ne lii man ngeen ko. Mais boo leen ñëwee fii buñ mënoo leen dara, da ngeen di sonn, vous allez être très fatigué. Leen na ngay mën nekk ci réseaux sociaux yi di wax, jënd yére, toog fëgg écran, wan gars yi yaa ngi am te amoo dara. Te li ngay lekk yëpp dañ la koy sarax. Yaag taalibe bi nekk Sénégal yéen a yem, li ngay lekk dañ la koy sarax. Te ki lay sarax mënu la respecté, ki lay sarax mënu la respecté. Ça je veux pas dire que ne ki lay sarax du la respecté dans un sens boo xamante ni nii taalibe nga wala affaire yooyu, mais non, magam jëmm laa wax, koo xamante ni nii ñaari tànk la yor, ñaari bët, ñaari loxo, war a mënal boppam. Fu ñu ko wax bu ñu ne ko jabar mu ne doom a ngi, ba pare toog këram ne faax, tu vis comme un roi, alors que li ngay dundee yëpp dañ la koy sarax. Mooy genre Choco No Stress gi. Ñii dañuy suufeel doomu aadama ci dëkk. Noir yi la moo tax amuñu valeur en Europe, c'est juste que la plupart du temps ñi ngay gis ñuy dundu genre Choco No Stress gi ñooy yóbbee ñeneen ñi. Liñ naan lu ñi bon ñoom ñooy yàqal ñi baax, ñi bon ñoom ñooy yàqal ñi baax. Mais nit dafa am loo xamante ni boo ko defulee sa bopp, Maanaam xam-xam, am looy jomb, je te jure, ku la gis xeeb la. Mais fii nii am na ñoo xamante ni nii dañ fi ñëw indaale fi seeni diplôme, jàng bu baax, xam bu baax li ñuy def. Bu ñu waxee tubaab bi dañuy daan ngëmm di leen déglu, dañu naan carrément kii ndax fan la jàngee, parce que ils savent très bien que ne tu as quelque chose dans la tête, te loolu dafa am solo. Mais boo ñëwee fii nii Europe, jàngoo jongoo, lenn rek ngay mën, solu wëndeelu wëndeelu rek ngay def, xool poto lampe yi, boo amee dara weccit, surtout boo amulee liggéey, qu'est-ce que tu vas faire? Li Éric Zemmour doon wax naan la plupart des vendeurs de drogue en France, ce sont des Sénégalais. Neexul, neexul ba neexul, mais boo xoolee am na part de vérité. Waxuma ne loolu mooy dëgg, mais am na part de vérité si lu mu wax, parce que tey jii di nga dégg sa mbokk 3 mois nga jékki-jékki dégg toog, xamal ne mu ngi ci jeel bi. Nañ waxante dëgg, parce que nag dëgg kenn du ko raaye, dëgg dañ koy wax ñëpp teg ci seen bët. Mais genre Choco No Stress gi ñooy suufeel doomu aadama, ñooy suufeel africain yi. Chaque fois fii nii bu ñu lay waxee na la carrément les Africains, tu as honte en fait. Da ngay rus, da ngay rus sa der bu ñuul, da nga koy rus, parce que da ngay xam ne ñii nii ñoo tax ñu lay wax li ñu la war a wax, te yow fighting man nga, yow lenn rek nga xam, xoolal sa ñax rek nga xam, job doo fowee. Mais tey jii da ngay gis benn Choco No Stress, benn Adamo nekk ci télé bi, nekk ci YouTube bi, xam nga, di wili pande nit ñi, xam nga, mel ni duñu ay doomu jullit, mel ni duñu ay nit, mel ni duñu ay nit, on dirait ñoo xamante nii. Mais nag ça ne m'étonne pas avec leur tête yi ñu am ni ñuy mel ni ay boppu jën. Je pense que ne seen yaay moom lekkkatu caaxoñ la woon wala affaire yooyu moo tax mu jiga di leen, parce que duñu xalaat. Li nekk ci jën rek moo nekk ci ñoom. Ñii duñu xalaat, ils pensent pas. Loolu jaaxal na ma trop. Mais nag damay wax rek, am na ñoo xamante nii moom parfois foog nga leen di tontu, les remettre à leur place pour ñu xam seen bopp. Moomu ñu tey, moomu ñu ëllëg. Mollah Morgun kenn fayu ko, il fait son taf en fait, il fait son taf. Te li muy def, ñoom ñooñu waroon nañ ko mën a def. Li tax moom mu jógee Sénégal, parce que injustice moo fa am, parce que dëkk boo xamante ni nii moom mi di wax gaal la jël dugg Europe. Bu Sénégal neexoon du jël gaal, fa lay toog, wala mu dagg billet ut visa am dugg ci avion yi ñëw. Mais lan la def? Dafa dem jëli gaal, parce que il n'a mooy loolu. Gars yi amuñu sens de discernement, moo tax wax ay dof parfois doo am dëgg te da ngay sonn. Sama gars yi, peace out, jaajëf.